Jamono bu ne ñu moo koy wax, nga am mbégte bu baax a baax a baax. Ñu ne waxuñ ne ku leen dimbalee dal alal, waaye ku leen dimbalee woon ne dimbale leen sëñ daara yi, dimbale leen jàngkati alxuraan yi, da ko wax ci rajo bi. Tey kilifa rek xam ne loolu ndimbal la lu rëy. Yow nag ngay wër pour daayira yi mën a yokk, jàngalekat yi mën a yokk, nga jël sa alal te ko ci def. Ne loolu laa gisuñ lu toll ni ñoom ci loolu, ndimbal lu toll noonu ñoom gisuñu, mosuñu ko gis. Loolu nag tax na ñu tuddee la sax sëñ Basiiru alxuraan. Ñu ne ñoom ñoo la tuddee loolu, ndax xam nañ ni alxuraan ngay liggéeyal, te alxuraan daf fi nekk ngir jullit yëpp, kon jullit yëpp ngay liggéeyal. Te it seede nañ ko, am nañu ay bokk yoo xam ne fi mu ne nii suñ bokki teyaan lañ, te ñu ngi ci biir, ñu ngi am li ñuy jot. Ma ne leen xàmmeewu ci tijaan, xàmmeewu ci murit, li mu xam daal mooy kuy jàngale alxuraan. Loolu nag mooy liggéeyal yàlla dëgg dëgg dëgg. Maa ngi leen di gën a soññ nag, na leen nag nañ ñaan ñu gën a fexeyaat bu déwénee li ñu jébbali nii ñu def ko muy 100. Loolu nañ ko jëm, ndax loo waroon a bay tool, jaay tool boobu def ko ci, yàlla def na xëy na tool bi jàppandiwul, war ngaa mën a góorgóorlu. La far def loola. Mbiri Sëriñ Tuubaa moo demee noonu, yéene ji rek moo ci am solo. Boo yéenee dogu rek mu jàppale la nga mën koy def, te defal ko nag am na solo lool lool lool, ndax boo ko defalee dana ci am pajuk aajo na adduna fii, te it sa bëgg-bëgg ba yow mal xiyam dala koy jox, te loolu rek moo ñu tax a jóg. Te loolu buñ ko waxee, lépp loo wax da nga ko war a teg ci mbindam, ndax lu mu wax lu ne bind na lu dëpp ak loola. Wax di hawaa ji la sina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu, fajal ma aajo ñi nga xam ne dañu sax dañu liggéeyal, dama liggéeyal. Mu mel ni dañ ne buñ fajee aajo àdduna yi nag, buñ demee yomal xiyam mu ne nga may leen lañu doon sàkku, te lañ fa daan sàkku muy mucc ci safara ak dem àjjana. Benn bayit bi dong bu ci emoon jar na bët bu seen ngi xëy di gont di liggéeyal sëriñ bi, ngir sa aajo dina faju, ñëpp bëgg nañ ko. Ngir nga mucc yomal xiyam ci safara ñu dem àjjana, ñëpp bëgg nañ ko. Te ñaan na loolu, te yàlla defal na ko, te sant na yàlla ba bind ko, wax ko, wone ko, bàyyi ko fi. Kon nag mbir maa ngi noonu. Ñu ngi gërëm sëriñ daara yi yëpp, di gërëm nag président daayira yi yëpp, di gërëm it ndaw ñi, soxna yi, jigéen ñi. Wax dëgg yàlla am nañ farlu bu baax ci mbir mi. Ñu ngi leen a sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di wax ne nañ gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax, ndax koo xam ne boo ko liggéeyalee da nga añ, te it yàlla mën na lay dugal fa nga bëgg woon ci mooy àjjana. Loolu rek ñu tax di jaamu, di jaamu gi loolu rek la, maanaam yàlla fajal la aajo àddina yi, xaar la bu demee yàlla xam musal la ci safara. Loolu moo ñu tax di jaamu. Te sëriñ bi nee na ku ko liggéeyal yàlla dana la fay loolu. Nee na nag da ko ñaan yàlla ba may ko ko mu dal koy bind bàyyi ko fi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kat bu noppi woon rek xëy na liñ ci teg noonu déwén lañ ko yéene, mu far ko wax nag ci bi mu ko waxee yàlla def ci barke léegi mu dal di am léegi. Kon nag sëñ bi nag ni mu amee noonu man nga ñu ko ñaanale yow itam suñ saaju yi faju léegi léegi nañ ñu ko fajal.
Fu bari sëñ daara dañ ko fa yóbbu, waaye nag ñoom ñu indi di muy doog a demaat moom fii, ñoom itam fii la. Waaw, man dañ ko daan laaj bokk taalibe bi rek di leen ko yóbbu, ndax ñoom xam seen tolluwaay, xamit ne Sëñ Tuubaa moom ci loolu la nekkoon ba gisatuñ ko, bon nag dañ cee war a nekk ci xañtu mbooloom rek. Loolu moo andi ndax daara kaamil këram lañ ko xamee, moo ko fi jëkk. Te donc noonu Xaadimu Rasuulul kitaab la wax, moom ni mu nekk xaadimul kitaab bon nag ba tey bon nag ñoom beral nañ leen nag cat, ndax lii ñu ci yor ñoom waru leen woon, ñun ñii la war, ñu taalibe yi. Lii it wóor na woon boo noonu 120 dina ñëw, xam naa ci lu bari. Waaye nag ren ji moom lu ma ci waaye defal Danañ ko doublé ndax dama xaw a jàq. Ndax gannaaw man ko di suñ daara ak yu dagal ñu ngi may xaar. Ah, te fu mënti jaar danaa fexe ba teg dara ci seen loxo. Bon nag at mi at yéen ma gën a xam. Non, tëju na Italie, tëju fu bari. Bon nag ñoom, waaye nag lii dafa tëje woon lépp mooy lii rek la, te ñu ngi koy tijji ndànk nag. Rafet naa jot lool ndax fi laa tàmbalee, gis naa, maa ngi gis. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla defal tawfeex, sant nañ bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, naa dañuy yëkkati kàdduy sëriñ bi rek jottali leen ko, muy kàdduy nuyoo ak sant. Ak sant bu baax. Kàdduy nuyoo rek yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci yéen mboolem jullit ñi fi tase ñëpp, di ay mbokki pas-pas, di mbokki daara. Sëriñ bi wax ne tànk yi nga xam ne moom la yëkkati jëm si waat fii, fekkaat leen fi ci jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla mu defaat ko at yu baree baree bari, fekk leen fi te lépp ànd ak xéewal ak jàmm ak wér ak njaboot gu Yàlla sàmm. Waaw, ak li nga xam ne ni moom la bëgg ci doomi jullit ñi itam mooy ñu xam seen bopp, xam seen diine, xam itam nu ñuy taxawoo ndono li, te mooy taxawu téere bi. Loolu itam Yàlla lawal ko fi, saxal ko fi. Ndax ñu wax sànq ne bu toogoon Touba wax ne lii ñu jot a liggéey nañ ko ko yónnee, du tee da ngeen koy liggéey, ndax liggéey ngeen ko ba mu agsi ngeen def ko ci enveloppe mu doog a toog ak yéen. Kon bu ñëwutoon itam dina ci jot, waaye ñëw gi fii nag wettalanteeg yéen la ciy jublu ak ànd ak yéen ci liggéey bi. Wax ne Casamance gi ku nekk xam na ne Cheikh Mourtada ba mu fiy ñëw yàgg na lool. Booba yaakaar naa ne armée bee ko daan ànd ak moom ci anam yëpp. Waaw, comme ba ni mu agsee ci moom rek. Waaye sëñ Mourtada noonu la daan ñëwee ci jamonoy xat-xat yu xat. Waaw, booba yii yëpp amagul. Waaw, mi ngoog. Waaw, booba yàgg na. Moom mii 2009 bi mu fi tàmbalee léegi yaakaar naa ñu ngi ci 14e édition. Du léegi. Booba itam armée bi, ndax man mii rek yàgguma cee di ñëw, te armée bi fekkee naa ñu tàmbalee Ziguinchor ba Bignona, yoon ñetti oto, benn jiitu, benn ne ci ginnaaw, benn ni ci digg bi, ñu di ko accompagner ba mu yegg si foofu, boole ci gendarmerie ak loolu lépp. Waaye loolu lépp yéene ji mu koy defee mooy tax amul dara lu mu ciy calculer. Te dafay wax ne fii nii bu fi fekkoon tey ji ñu war a faatu ci yoonu lislaam, dafa jàpp ne moom war na ci waa kër Serigne Touba yi ñuy liggéeyal, ànd ak ñoom ci liggéey bi sax, ñu moom mu ñëw ànd ca loola, fu mu yem rek yemandoo fa ak ñëpp. Waaw, loolu pas-pas rek a ko mën. Waaw, ndax lu metti metti rek ñi fiy taxawal lislaam mooy taalibe yi, te lislaam jooju ngir mu taxaw itam faaw njaboot gi gunge leen ca loola. Warul nekk bu mettee rek du gis kenn. Ndax gis ngeen daaw bañ fiy ñëw dana wax ne tukkib daaw bi li mu ko tudde woon mooy sujudu sahwi, mooy seytaane yitte mooy fexe woon rek ba jaar ci li ñuy tudde mbas mi, te ñi ko nos di dox seen doxiin nañ ko bëgg a doxee, ndax ñi ngi daje ci Assemblée nationale di def seen conseil des ministres, di dem seen ndaje yi ba pare fas yéene nit yi diine yi moom dootuñu daje. Loola nag lu sew la loo xam ne bu ñu ko bàyyiwutoon xel rek dañuy dem ba mujj gi rek lañ daan am lépp ñu ñàkk ko. Moo tax daaw bi ñuy jóg dana yoon wi moom loolu laa ko tuddee mooy sujudu sahwi, ndax sahwu moom waroo wut ak nga juum di ko defar, te toroxal seytaane mooy la nga bëggoon ci ñun doo ko am. Loolu rek mooy saxu, la nga bëggoon ci ñun doo ko am. Kon loolu mooy tànk yi. Nee na fii mu ñëw dañ fee waroon a indi, buñ demee ba ñoom ñuy dajale ñu di fi jëlee, loolu geneen cant la, ndax waa daara rek a fi nekk. Kon jàpp na ne daara yi dañ leen a war a jox comme ni muy demee, waaye ñu wëlbati ko di dajalewaat seen alal di ko joxaat daara, loolu ànd ak daayira yi fi nekk.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla ak tawfeex la bu baax a baax. Kon loolu mi ngi leen ci woo bu baax, di wax ne Sëriñ Tuubaa itam moom alxuraan moom da ko donn, moo ko waxal boppam. Waxoon itam ne liggéeyal ko mooy bi gën a barkeel, gën a tedd ci liggéeyal ko mooy liggéeyal ko ci alxuraan. Moom moo ko waxoon, bustaani kitaabullah, sama tool mooy téereb Yàlla bi, nekk ku ci nekk nga yëg ko ak yëgoo ko gërëm naa la, nga ku ci nekk. Te liggéeyal alxuraan mooy nga di ko jàng wala nga di ko jàngale wala ngay dimbali ku koy jàngale wala mu di ko jàng, lu mu ci mën a doon liggéey la. Li ci des itam mooy ku ci Yàlla xiir ci liggéeyal Yàlla ci alxuraan, xamal ne xiir na la ci ak texe ëllëg, ndax lu jafe la, du ñëpp la Yàlla may alal wala mu may leen tuuti wërsëg ñu mën koo delloo ci Yàlla, ndax Yàlla bëggul ku ko yey, te lim lay defal boo ko delloo ci moom bu ëllëgee nga séentu fa lu bare bare. Ay ustaas wax na ko léegi ne danañ jaamu Yàlla, danañ moytu tere yi, di topp ndigal yi ngir lan am ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla ci la àjjana ne, waaye ngërëmal Yàlla ci la mucc ci lépp lu ñuy mus lu nekk. Kon loolu dafa doon loo xam ne mënees na ko sàkkoo ci alxuraan. Te daara itam bu ñu ko taxawuwul, bu demee ba li Yàlla rusee nit ñu baax ñi deñ te mooy alxuraan, dana mujj day coow dina bari lool wala fitna dina bari ci àdduna. Waaye Sëñ Tuubaa de moom li ñuy tudde daaray kaamil xam ngeen ni moo ko fi njëkk andi. Dëkk boo xam ne nii itam bis bu set ñu wàccee 28 kaamil, boo génnee Tuubaa dootoo ko gis. Yaakaar naa ne la fa ne ci ay xale yu mokkal alxuraan di ko jàng ak di ko jàngale, néew na nga gis ab dëkk bu mel noonu, wala sax amul. Xanaa am réew, waaye dëkk bu mel noonu moom bariwul. Loolu nag day wane rek ak bëggam ak fi mu tegoon alxuraan. Kon ñun war nañ cee gën a góorgóorlu. Waaw, te ne loolu Sëñ Tuubaa dafa ne fadlun min al wahaabi laa bil iktisaab, nekkul lu nit la, nekkul lu nit di fàggu. Li ko Yàlla defal ci alxuraan ngëneel lu Yàlla def rek la, ngëneel la. Waaye loolu moom du loo xam ne nii nit mën na koo fàggu. Waaw, yaakaar naa Yàlla suñu borom li muy wax ci yonente yi nga xam ne ñii moo leen gënal ca ña ca des, ni muy def ci wërsëg itam nga xam ne ñii moo leen tànn jox leen, noonee rek la tànne ay mbiram jox ko Sëriñ Tuubaa ci wàllu googu. Kon képp koo xam ne aju nga ci te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it foofu rek la nekkoon, nit ñu baax ñëpp foofu la newoon, foofu lañ nekkoon, maanaam sàmm alxuraan. Te sàmm ko nag mooy fexe ba jur gi du saaw, fexe ba fa ñu nekk di jàngale du ñu yëg ak tumuranke ba bàyyi lañ doon def. Ndax moom mii bañ koy sos, nga xam ne xalaat bi ca la njëkk a jógee ca Amérique, ca Miami, dafa wax ne booba gis gu ñu gis daayira taxaw pot ya bari fa rek la, ñu naan potu nangam, potu nangam, potu nangam, potu nangam. Tam gis ne bu ñu dajaloo ci daayira diggante su gàtt ñu wàccee fa ab kaamil, daal di xat mu ñaan, mu xam ne ñii koy def ca réew ma lañ jóge bàyyi ko fa, te ñàkk luñ fa toogee moo tax ñoom ñëpp ñu bàyyi ko ca réew ma dem ca réew ya. Te lii kat bu ñu taxawuwul waa daara sàmm leen téye leen, bu yàggee mën naa dem ba fi nga ko daan séentoo sax dootu fa bari. Mu ne nañ wut moom itam potub alxuraan tegal leen foofe. Pot boobee la fa njëkk a daje Amérique googee, ka fa di jàngalekat moom lañ ko njëkk a jox. Léegi dañuy wax Ahmadou Baas mi ne moom daana jariñu ci daara yi te mi ngi doog a gisanteeg sëñ bi tey. Loolu du jeex, ñoo xam ne nii xañ na buñ ko xamee ci dégg lañ koy kii, waaye mësuñu ko nuyu wala ñu gis ko. Ndax soxlawul loolu. Nit ki bu fekkee Yàlla rek a tax ngay def, soxlawul nga naan bokkut ak diw mi nga xam ne nii la muy def boo ko waneelul bu ëllëgee du ko defaat, déedéet, ndax Yàllaa tax mu di ko def. Nii mu ci def nga xam ne bi ñu laajee mooy dafa génnee xaalisam teg, mu ne noonu la mel ci mbayam, noonu la mel ci alali boppam di ko ci dugal. Te lii ñuy dajale di ko jox du moom, ci moom la jëm. Ñun xam nañ ci lu leer, kaasub café sax du ko ci jënd. Duñ dem fii mukk ba taxaw ci station bi mu ne nañ ci jël 10 000 sol ci oto bi, mësul am, mësuta am. Xanaa sa téeméer bi nga ko nuyoo wala sa 200 wala sa junni bi nga ko nuyoo muy addiyee Serigne Touba, ca loolee la koy def. Àgg sax far nag ñi ciy liggéey sax nga xam ne Al-aamilina alayha, alxuraan xam na leen, mooy ñiy liggéey ci loolu, nga war leen cee mën a yeewi sax, day mujj far bàyyi di leen ci yeewi, di jël alali boppam di leen ko jox ngir bëgg rek lii gos. Te li mu wax ni dafa am solo, dafa dem ba tegoo ci fitna lool, ndax ñiñ daan jox, gis ngeen ne 2018 boobu sëñ Sidi Muxtaar mi ngi fi, yàlla na yàlla yokk leeram, ci lañ doon feetu junniy sëñ daara yoo xam ne nii ñi ngi leen di jox 2018. Boobaak léegi dafa yokk bu baax, dafa yokk bu baax. Léegi nag nit ñi moom tàmm nañ loo leen tàmmal dootu des ginnaaw, loo leen tàmmal moom loo xas a def moom bu waxtu wa jotee ñu taxawaat di xaar. Léegi nag moom mi koy def day daal di yëg ci boppam. Waaw, nee na ak 10,000 sëñ Babacar yi. Waaw, at mu jot fi ne nii fukki sëñ bi nee na xelam dem ci de. Ndax xam na ne léegi gannaaw jàngalekat ba nga xam ne moom baaxoo nañ koo jox, saa yu koor gi bëgg a teru xel mi dem ci sëñ bi. Léegi moom itam ku ko tàmm joxub junni jëmee ko ci alxuraan ji, moom it xel ma di ca dem bu waxtu yu jotatee. Kon yàlla nañ ko gën a man. Moom mi yàlla na bu ñu ñëwatee mu ne sama fukki daaw yee 20 la ren, at mu jot mu yokk ko, mën na ko. Waaw, bëggal rek suñ borom moom boo bëggee mu fekk si la. De loolu fitna la léegi, ndax jamono ji jafe na. Mbas mii bari na lu ñu xañ, réew yu bari tëj nañ ko, te daana dem Amérique, daan dem Europe, foofu yëpp nit ña di dajale. Dëgg la, boo demul sax du tee danañ dajale, waaye nag buñ la gisee wéttalante ba ak dajale ma foofu lay gën a amee doole que bu loolu amul. Te ñi nga koy jox moom xamuñu loolu, xamuñu loolu, ndax xamuñu foo koy jëlee. Ñoom moom ñi ngi xaar waxtu wa rek bu jotee ñuy ñëw ca kër ga di jëli. Te ni ñu koy defee ci xaalis bi ñuy dajale, moo ne bu nawet wàccee noonu lañ koy defee ci dugub ji. Man mii dinaa dem Saalum at yi yëpp te moo ko daan def. Bu jëmee Fuuta ne ma demal Saalum, buñ demee dajale léegi ñoo am 70 saako, saako yu mag lay doon, yóbbu Tuuba, ñuy ñëw jël di taxi di ñëw di jël ba dugub ji jeex. Te pourtant moom bay na lu muy dundee, du ci jël benn kilo pour boppam wala kër ci njaboot gi, déedéet. Noonu lañ koy defee, ndax danañ dem Mbuur léeg-léeg dajale fa lu mel ne keccax, xool dëkki Saalum yi nga xam ne nii bu nawet ñëwee jën daf leen di jafe, ñu yóbbu fa keccax ga, ñu mën di ca kii. Waaw, ren jii rek la ci novembre bi ay bali fëgg jaay ñëw na jóge Amérique, noonu lañ koy def yóbbu ci daara yi ñu mën caa sol. Du moo koy sol, du njabootam moo koy sol, waaye yëre yu bees la, yëre yu usato yëpp ñu jëlaat delloowaat ko ci njaboot gi. Loolu nag liggéey la boo xam ne jàpp nañ ne bu ko ñëpp doon def rek, bu yàggee dina dem ba taxaw lu bare bare bari ñu mën koo sëdd incha allah. Kon mi ngi leen ciy woowaat bu baax, di ci ñaax boppam, di leen ci ñaax. Waaw, di sant nag bu baax a baax, di jaarale cant googu nag ci alaaji oustaz mi, alaaji Ale, jëm ci mboolem fédération bi ak mboolem daayira yi, yoo xam ne seen taxawaay moom rafet na lool, sëñ bi gis na ko lool itam, neex na ko lool it nag wax dëgg yàlla. Te ànd ak yéen ci liggéey bi rek la, ndax bu ëllëgee moom sëñ bi tudd na léegi sëñ Mouhamadou Moustapha Fadil, sëñ Mor Boussa Dieng, wax nañ ne am na xista bu ñuy nettali, li ma ñor nag du xista bi ndax wér naa wérut, waaye maanaam bi moom wóor na ma ne wér na. Mooy wax nañ ne sëñ Fallou mos na ko woo ba mu ñëw, mu ne ko andil ak gaal, ne ko wool fere yi, ku nekk na ci def daraam, ñu def lu mu ku nekk def ci sa dara, mu ne ko tëjal, mu tëj ba suba ca waxtu wa mu woowaat ko ne ko woo leen, ku nekk na ñëw jël la nga ca defoon. Nee na biñ ko ubbee ku ne jël, biñ jëlee ba lépp jeex, mu ne ko ah ana sa bos, da nga cee defutoo na, mu ne ko ah man lu ma ci xaw bàyyi mu woon xel ne sax dama ci war, mu ne ko ëllëg nii rek la nag, lu waaye defut du ko gis, lu waaye dugalutoon doo ko fayu. Ah mi ngoog. Waaw, te ñëpp xam nañ ne ëllëg loo mënoon tey jii bu ëllëgee moom dootoo ko man, da ngay tëlee fayee ko rek ngay def. Daarul jasaa lañ ko tuddee. Daarul jasaa mooy lan? Kërug fayeeku wala kërug fayantoo. Fayantoo nag moom mën naa doon lu metti, fayeeku nag lu neex lay doon, lu neex. Léegi li ngay fayeeku nag moom yaa ko épargné woon. Boo ubbi woon sa compte bancaire wala sa VF wala Orange Money, bis bu set nga dugal ci 100 francs, bu weer wi dee boo lambee di nga fa fekk aw 3000 boo xam ne yaa ko fa dugal. Pourtant yaa ngi koy bàyyi xel sax ndax da ngaa yëg ne 100 francs la. Bu fekkee nag lii la nga xam ne defandoo nga koy defee, dañ ne nii rek tey jii kee dugal 200am, ki dugal 100am, bu ëllëgee nga defaat ko. Lu ñu woote ci lu baax nga dugal, bu ëllëgee bu ñu dindee ne la jëlal yi nga defoon, am na yoo xam ne da nga naan di ndax maa ko defoon.
Ak a neexoon Yàlla delloowaat moom ma mën a defaat lu ëpp lii ma def, fekk ne def weesu. Moo tax lu baax kenn du ci nax kenn, ku la ci mën a woo yow defal ci yéene def lu baax.
Dem dem par dëkk. Fu ne te buñ ci doggoon itam ñu def ko. Waaye nag noppal gi ñu noppal ñoom ñu fekk suñu ci benn bi def ñu liggéey liggéey bi. Ñoo ngi ci sant, ñoo ngi leen ci sant nag ñoom, sant bu baax.
Waaw kay, jërëjëf. Mooy day santaat bu baax El Hadj Ale, ndax wër biñ daan wër fii dañ ko cee noppal, ñëpp di dajee si fii, te buñ ko bëggee woon noone itam ñu di ko def ak lu metti metti. Kon loolu wax dëgg ak cant la, ñëpp bàyyi seen dëkk yi dajale lañ fay dajale ñëw teewandoo ci benn teewaay. Wax dëgg Yàlla lu neex ci moom la, lu mu yëg la, lu ko noppal la itam. Kon mi ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaw, nee na ñu jàppee ko noonu itam ne at mu jot rek incha allahu danañ bokk daje, ñëpp dajeendoo rek, sëñ bi defee ko noonu incha allah. Waaw, Yàlla man ngi ne fi. Waaw, Yàlla bu tëlee di wane ginnaaw rek ak sëñ Tuubaa.
Sax ci biir jataay bi, waaye nag dañuy jëkk a nuyu sëriñ bi te ñaan sunu borom mu sottalal ko yéenam yépp, defal ko fan wu gudd lool woo xam ne ak wér dana ko gunge ak man ak kartan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb Alxuraan. Noo ngi sant nag bu baax a baax a baax. Sëriñ bi wax na ko léegi ci biir kàddu yi, liggéey bii muy liggéeyal Alxuraan, moom mii Tuubaa la dëkk te man mii falaane nekk ci daara ja, waaye tey ji la sunu borom dogal sunub gise ci néeg bii. Bi ma ko nuyoo itam dama ko wax ne liggéey bi dey nun bokk na ci, ëgsi na ci nun ay yoonu yoon. Sama téléphone bii am na ci numéro boo xam ne Sekk xéewal laa ci bind. Sekk mooy ki nga xam ne mooy jël xaalis bi ci ndigalu sëñ bi def koy enveloppe, enveloppe bu nekk mu bind ci turu ab sëñ daara. Damaa jekk ci at yële ñu génn, sama téléphone sonné, am ku ma woo ne ma mën a Sekk, mën a nangam Sekk, defe naa sëñ Seex Sekk, waaw mën a sëñ Seex Sekk, yow ay Ahmadou Baas, ma ne waaw, mu ne ma yaa ngi ci daara ji, ma ne ko waaw, booba jamono yor-yor la. Mu ne ma kon boo wàccee boo fi mën a ëgsi kër sëñ Bachiru moom sëñ Mourtada, xam nga ko? Ma ne ko fu mu toll? Mu ne ma ci bassin ba la toll ca Daaru Xuddus, boo ñëwee rek jëlal mbedd mi, boo ëgsee ci nangam ak nangam rek boo laajtee foofu. Ma ñëw laajte, bañ ne ma kër gii la. Ma dugg fekk ko ci ñaari néeg yi ngay jëkk a jot te mu féeteetu càmmooy. Ma fekk fa it ay dàll yu bari yu summiku. Ma daal di dugg nuyoo ne ko ndax yow yaa may woo? Mu ne ma waaw. Liggéey bi sëriñ bi liggéeyal Alxuraan te muy delluwaat ci daara yi ñu koy jox sëñ daara yi lañ la doon jox sa wàll. Daal di yëkkati enveloppe bi jox ma ko. Xam naa néew ma ko sax ana sëñ bi moom ba ma ko joxee moom damaa génn, mu ne ma da ngaa yor taxi am da ngaa yor oto? Ma ne ko damaa yor oto. Mu ne ma am na ab saaku pepp day bu ma bëgg it nga joxal ma ko diw ba koo xam ne ku ko war a jël la, nga yóbbaaleel ko noppal ko ci coonob jëlsi bi. Ñu daal di koy teg ci maalu oto ba. Kookee ma ko jox maa nga dajeeg moom ca booru jullikaayu it bi ci Touba, ci penku barab Sëñ Saaliw, noppal ko ci it lool moom itam. Loolu nag at mu nekk mu am, at mu ne ay sëñ daara yu dul jeex tàbbi ci biir këram, jot seeni enveloppe dem te duñ gis sax jëmmam. Tey jii laa ko mas a gis man mii, tey laa ko mas a gis, te li muy laaj xaw ma fu mu koy jëlee, waaye ma ngay ëgsi ci man. Loolu nag defe naa sëñ daara yu dul jeex Tuubaa bu génnee moom mi rek taseeg aw nit ñoo xam ne ku ne da koy bëgg a nuyu ne ko nun de nangam nu ngi gis xéewal yi te fekk du leen xam. Kon nag liggéey bi liggéey la boo xam ne Yàllaay kese la, te sëriñ bi it dafa xam fi jamono toll ak daara, ndax daara ña waroon a gën a yelloo dimbali ko dëgg booy seet ñooy ñi ko gën a xeex wala ñi ko gën a bëmax jamono ji ñu toll. Daanaka mën naa ne tam nañ ko wala taayaan nañ ko ci askan wi ba gisin yu bari soppiku ci daara ak lan mooy daara. Babacar, Sëñ bi am na lum junj, ndax man li ma jàngat ci jotaay bi mooy nee na Yàlla kenn du ko sarax. Te nun daana nu wax sarax ngir Yàlla, waaye làmb nii poosam ba mu ne boo jégal ma ko, damaa foogoon ne yor naa weccet waaye yuruma weccet. Kon day mel ni këyit kenn waru koo sarax. Kon day mel ni boo nee sarax ngir Yàlla la gën a sew gën a tuuti, loolu la ñuy joxe. Te joxe daa mënta ñàkk, daa bokk ci lislaam. Gis nga kawar yi bopp yii ak kawar yi yii nii ñoo maase, ñoo bokk benn bis bu nu gën a jamono. Kawar gii fam ne ba tey jugu fa, nii rek la toll te du ko weesu mukk. Waaye kii di joxe moom nga xam ne saa yu sëqee nga wat, moom dana sëq ba la jël la. Mu ngi noonu. Suñ borom ne bu ngeen joxee rek, daa am ku baax koo xam ne nitu Yàlla ku baax koo xam ne daawul denc dara, lu mu am joxe. Ab dundam nag suñ borom warlul ko saa yu tàllalee loxoom rek dara wàcc mu jëfandiku dem. Am bis mu dox ba for aw juróom def ko ci poosam, waxtu lekk jot mu tàllal ay loxoom dara ñëwut, mu déeyaaleeg suñu borom mu ne ko alqima fil jey bi yatima fil xëy bi, génne li ci poos bi sànni, bu jeexee rek li nga xamut fu mu nekk loolu dal di ñëw. Waaye faw génne di jox Yàlla, ku toll ni Yàlla ak ni mu tabee, ku génne jox ko kay mu jox la lu ëpp loola. Bi sëñ Aliou ne 82,500, sëñ bi da ko ne na mat 100,000. Loolu moo di xir. Bam ne na mat téeméer, far mu mat téeméer rek. Waaw, mu mat téeméer rek, téeméer ak ñett ak mu ne nag kon ginnaaw fi ngeen yéene war a yegg daaw, Yàlla agsi na leen fi ren, kon yéene leen ko weesu ren. Waaw, déwén yéene leen ko weesu bu déwénee. Waaw, nee na ginnaaw man ñi ma koy jox bu waxtu wi jotee ñu taxaw, kon man itam lu ma ci waay jox su waxtu wa jotee na nga xam ne maa ngi koy bàyyi xel. Tàmbale ko sëñ Babacar mii noonu mu def. Waaw, waaw, noonu yi mu def. Waaw, noonu yi mu def. Waaw, waaw, mu ngoog. Kon nag yal na Yàlla yokk lépp. Te bii liggéey nag liggéey bu ko gën a garanté amul fenn. Moo tax jar na joxe la nga am lépp ngir Yàlla, joxe la nga am lépp ngir Yàlla. Ndax kat mu ngi dab sëñ daara yi di leen dimbali ci anam goo xam ne gu doy doy war la. Te loolu man mii xam naa ci dara, nun ñëpp xam nañ ci dara. Noo ngi jégg lu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mooy ki xamlu alxuraan te di ko xamle. Nee na nag ki nga xam ne mooy dimbali ñiy xamlu alxuraan di ko xamle, kooka teqali ko wut ak ñooña. Bu ëllëgee la suñ borom di fay ñee ñoom la koy boole. Nee na loola nag la yéene ñëpp. Moo tax mu bëgg ku jàngut jàngale woo itam fexe sa man-man di tàbbi ci dimbale ñiy jàng ak ñiy jàngale. Loolu rek mooy mbir mi. Kon nag nee na loolu la yéene ñëpp. Kon nag sëñ bi li nu yéene Yàlla nu dal. Barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ndax moom dañoo bëgg lool sax te am lu bari luñ jàngee ci jotaay bi, ndax ñëwu sëñ Ahmadou Baas mi yëgoowul ak sëriñ Bass, yëgoowul it ak ñaan gi ñu waroon ñaanal suñu waajur ci suba. Ñetti événement yi yëpp dañoo daje. Moom mii dañ ko fi indi woon tey, joxoon ko thème waxtaan ci njëriñu jàng ak njëriñu jàngale ak njëriñu dimbale daara. Waaw, man jàpp naa ne tey jii bu ñu defaloon conférence bi ci biti it moom matal na wàllam ba mat sëkk. Waaye yow itam joxe nga dars bi, mooy lan, jëmmal nga wax ji, maanaam yow dag ñoo jàngal ci jëf, maanaam ci loolu nga ñuy jàngal. Bon, ñu si sant Yàlla bu baax. Xam naa daal jotaay bi daal jàpp naa ne barkee ngi fi. Waaw, tawféex daal am na ci.
Li tax yëgantewuñu.
Waaw.
Nga waxoon ko nag bu ñëwee na waxtaan ci daara.
Waaw.
Ak kuy dimbalee daara.
Ak kuy dimbale daara.
Kay dimbale daara ñëw.
Ñëw.
Yëgantewuñu ñu dañ ko seere.
Waaw.
Loolu mbiram Yàlla la.
Waaw, mbiru Yàlla la.
Mu def tawféex, loolu mooy tawféex.
Tawféex.
Tawféex bu mel ni bii nag yombul.
Yombul, déedéet déedéet.
Ndax da ngeen ne kii yéen ko wax. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale.
Ki ko jàngale, dëgg la.
Waaye kooku ka ko gën mooy ko koy dimbale ci la muy lekk ak la muy naan.
Koy dimbale, dëgg la.
Loolu yaa ko
Wallaay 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 wallaay. Jërëjëf Jërëjëf.
Loolu la rek.
Ma dégg sëñ Mohamed mi wax lu am solo.
Ba koy dëggal waxu sëñ Modou Bousso Dieng boobu, dafa am sama mbokk taalibaam dafa may nettali ne dañ mos a ànd daayira di ziyaara ji sëñ Saaliw, mais na mag dugg ci, nee na ma yàgg na. Mag mi nag daan wax ne moom gis na sëñ Touba. Bi ñëwee ñu wax loolu sëñ Saaliw, mu kontaan si loolu, ne ko jege sil, ne ko lan nga ñu mën a nettali ci moom? Mu ne ko booba de ndaw laa, waaye dama gisoon daal am seex bu doon indi addiya ànd ak mbooloo mu bari, xaw ma nag kan la. Nee na bi mu ñëwee mu ngi fekk sëñ Tuubaa ni mu daan toogee noonu la toogee, toogoo xam ne du yegg suuf. Nee na bi mu ñëwee saako bi mu defoon addiya ji, maanaam ñu tuur ko ci suuf, sëñ bi yor benn bant di def nii ba si yàgg mu ne ko lii de li muy bëri bëri sa dërëm dugg ci. Loolu ko sëñ Tuubaa de ne ko lii de li muy bëri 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 sa dërëm dugg ci. Sëñ Saliou ne ko yow de gis nga ko, loolu de waxam la. Ah, ndax waxu sëñ Tuubaa boo ko déggee rek ca saasa am na noonu lay def. Ah waaw, seex bi la ko wax ne ko lii de li muy bëri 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 sa dërëm dugg ci. Léegi bi ma ko nettalee sama benn xarit, mu ne ma looloo taxoon sëñ Moussa Mbacke bu daan bay lu tool dafay dal benn kaamil. Buñ liggéeyee liggéey ba pare ba jël alal ji di ko yóbbu, mu boolee kaamil ba ak maanaam kaamil ba ak alal ji yóbbu. Waaw, bëgg caa bokk. Beneen bi si des sëñ Ahmadou moo ko wax, dafa am benn sufiyanke bu ànd ak taalibeem ñuy dox di dox ba si yàgg ñu gisu benn waay juy làmb di jël kalpeem di xool. Mu daal di ko taxaw ne ko xoolal waa ji. Mu ne ko xam nga li muy def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko day xool ni mu toll ci yàlla. Fekk am ku koy saraxu mu koy sarax. Mu ne ko xoolal, day xool moom ni mu toll ci yàlla, moo tax muy lëñbal di xool. Mu jël pièce ba ca gën a tuuti jox ko ko, mu ne ko nii la toll ci yàlla. Bon nit ki ni nga toll ci yàlla rek noonu ngay defee, noonu ngay waxee, noonu ngay jëfee. Bon yàlla ñu yàlla boole si ña nga xam ne rek. Waaw, loolu daal lañ si bëggoon yokk di wax ne daal kontaan nañu lool si jotaay bi, macha allah, am nañ si daal lu koy suñu njort. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.